Internet yi ñuy seetaan, maa ngi leen di jaajëfal ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di dellu si waat ci suñu juróom-ñaareelu émission. Di leen di fàttali suñu juróom-benn émission dañu leen indiloon dund ju neex. Tey nag dañu leen indi Yàlla dafay déglu ñaan. Ci kaw loolu may dalal suñu frère Denis. Frère Denis, maa ngi lay nuyu di la sant.
Waaw, jërëjëf Yvonne, di rafetluwaat li nga xamante ni mooy sunu daje fii, di ñaan Yàlla mu neexal sunu xel ba luñ fi mën a jàng mu ñu mën koo jëfe di ko topp tamit.
Frère Denis nag, tey moom dañu ñëwoon ci njàngat bu bees boo xam ne tey dañu wax ne que Yàlla dafay déglu ñaan. Léegi gisoon nañ ko ne bale yoon gisoon nañu ne Yeesu dafa ñëwoon jël suñu place. Ci kaw loolu après ñu gis ne que dañuy dund dund bu neex, te loolu yëpp ñu gis ne Yeesu daf ñu koy jox. Léegi ci kaw loolu ñu ñëw nañu léegi Yàlla dafay déglu ñaan. Léegi yow jàngat boobu naka nga ñu ko mën a jàngatalee?
Waaw, Yàlla dafay déglu ñaan. Yàlla aji yërmande la. Xam nga kii wooye boppam ne moo mën lépp, moo xam lépp, moo yor lépp. Dafay yomb ci ñun, jaadu ci ñun ñu mën a dem ci moom tiis ko sunu soxla. Buñ ko tiisee sunu soxla, moom daf nu koy nangul. Moo tax bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere yi Matthieu ci saar 11 ci aaya bi nga xamante ni mooy aaya 23, 28, mu daal di wax ni le: ñëw leen ci man. Loolu la wax de, mu ne ñëw leen ci man ak seen coono nu mu munti toll, man dinaa leen jox noppalukaay. Mooy ni que Yàlla bu nu ñëwee ci moom, moom moo woote ne ñëw leen ci man. Moom laa waxoon ci sunu jàngat yële weesu, ma ne lu wutee christianisme ak yeneen religion yi. Yeneen religion yi dañuy ut ay pexe pour jëm ca Yàlla. Waaye christianisme, Yàlla ak i pexewam ñëw wàllu si nit. Kon kooku nga xamante ni nag moom moo taxaw ne boo leen ma tooñee, boo leen ma ñaanee jéggal, dinaa leen jéggal. Kon moom moo woote mu ne ñëw leen ci man ak nu mu mënti mel, dinaa leen teggil coono googu leen dab.
Waaw, maa ngi rafetlu li nga ñu tontu, wante am na leneen lu ma bëggoon xam aussi, te mooy que léegi ñun suñu amee ay jafe-jafe, ndax dafa am kenn ku war a nekk suñu diggante ak Yàlla, wala dañu war a mën a dem rek dem ci kanamu Yàlla, wax ko suñu dénk ko suñuy jafe-jafe? Loolu laa bëggoon nga leeralal ñu ko.
Waaw, xam nga Yesu Christ dafa ñëw pour dox diggante googu. Te comme ni mu ko waxee ci waxtaan yële weesu, gumb du womat moromam gumb. Comme nuñ ko wolof di waxee rek, ñoom ñaar ñëpp ci biir kàmb li ñuy féete. Nëgam nag Yesu Christ dafa ñëw pour dox diggante googu. Dañuy bàyyi nag li nga xamante ni moom la téere yi jàngale. Bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere yi Jean ca saar 6 ci aaya 37, lii la téere gi jàngale, mu ne képp ki nga xamante ni ñëw nga ci man jaare ko ci Yàlla sunu borom Yesu Christ mooy wax fii, mu ne man duma dàq kenn. Ku ñëw rekk dinaa la déglu, ak sa bàkkaar nu mu mënti toll, ak nit ñi nu la mënti jiin ci jëfin nga, ci waxin nga, wala ci doxalin nga, boo ñëwee ci man duma la dàq, dama lay dalal, dama lay déglu te dinaa faj sa aajo.
Waaw, ci kaw loolu may rafetlu li nga kii, def naa leer na ci boppu internet yi. Waaye léegi ci kaw loolu aussi ma bëgg a xam naka la ñuy ñaanee Yàlla, parce que nii xam nga religion yi dañoo bëri, ñii ku nekk am nga façon booy kii. Man nag dama bëggoon xam naka la ñuy ñaanee Yàlla ci façon bi mu ko neexee daal.
Xam nga nekk na layte gu bu am solo, bu neex, te itam yaakaar naa ñu ni seetaan ñëpp bëgg nañu am bu xam bu baax naka la ñuy ñaane Yàlla. Ñaan Yàlla nag dafa bëri façon. Mais bu nu bàyyee téere gi jàngal nu, dinañ ci mën a xam bu baax. Bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Jean ca saar 16 ci aaya 24. Téere Jean ci saar 20, ci saar 16 ci aaya 24, lii la wax. Mu ne: ba léegi ñaanagu leen, ndaxte li ngeen di layte, boo leen ma ko laajee, loolu la téere gi wax, boo leen ma ko laajee di ngeen ko jot, te loolu di ngeen ci am mbégte bu di ngeen ci ànd ak mbégte. Xam nga, comme ni nga ko laajte, ñaan dafa bëri façon, waaye téere gi benn ñaan dong la ñu jox. Mooy ci ban? Dama ci pour ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu, dama ci def misaal pour mu gën a leer. Fële ca Inde dafa amoon benn doomu buur. Waajuru mi def nañu ba musul xam li naqar, musul dund naqar bopp. Yére yi set lee sol, di lekk-lekk yi neex, mais musul daje sax ci biir kër googu ki nga xamante ni lu naqar lay dund. Bu kenn feebare dañ koy nëbb pour mu bañ a gis loolu. Dégg nga, benn bés rek waajuram yi tukki, mu ne léegi moom foog mu doxantu ci biir dëkk bi. Bu mu génnee nag, mu gis ci fenn fi nga xamante ni dañ fay jal ay mbalit. Mu gis benn xale moromam nekk ci mbalit bi di gas di wut lu muy lekk. Mu ne ko: "Eh, yow looy wut fii?" Kooku nettali ko dundam, ne ko: "Ah, man de damaa ñàkk samay waajur, lu may lekk léeg-léeg daf may të, léeg-léeg damay feebar." Mu gis yaramam bi yépp moom ay góom, mu ànd ak yërmande, mu ne: "Man lii mosuma ko xam." Léegi nag mu ne xale boobu: "Suba boo ñëwee sunu kër, layteel ki ñuy wax Philippe. Boo laytee Philippe, man dinaa génn te dinaa la jox li nga xamante ni moom ngay mën a suturlu." Léegi nag xale boobu kontaan na, ki nekk ci mbalit bi kontaan na ba fàtte ni que prince boobu Philippe la tudd. Noonu nag mu xëy rek ñëw taxaw ci bunt bi di fëgg kën kën. Ñu ne ko: "Kooku la?" Mu ne: "Man la Denis." Ñu ne ko: "Denis, loo soxla?" Mu ne: "Ah, sama xarit laa ñëw seet si, ki dëkk fii." Ñu ne ko: "Ah, ki dëkk fii, ñi dëkk fii dañoo bëri." Mu ne: "Ah, fàtte naa tur gi." Ñu ne ko: "Ah, boo xamoon tur gi de mu gën a yomb." Léegi nag mu dellu, prince bi Philippe toog xaar ko ba gis ko, mu génnaat gis ko, ne ko: "Yow, xaar naa la ba sonn." Mu ne ko: "Ñëwoon naa fëgg ba sonn." Mu ne: "Kan nga layte?" Mu ne: "Ah, damaa fàtte woon sa tur." Mu ne ko: "Boo laytee Philippe, dinañ ma woo." Léegi nag kooku fu mu munti toll di xalaat Philippe, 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 ba ñëw fëgg ci bunt bi, këng këng këng, ñu ëbbil ko. Mu ne: "Philippe laay layte." Ñu ne ko: "Waa kaay agsi." Philippe daal di génn, jox ko lu mu mën a dund ci biir ci ay camion, jox ko lu mu soxla. Kon moo tax Yeesu mu ne ba tey ñaanu leen, mooy façon bu ñuy ñaanee la ak tur bu nu war a jëfandikoo pour ñu mën a jot Yàlla. Parce que bu ñu xoolee ci téere Korint bu njëkk ba, ci saar 2 ci aaya 10 bu ma jumut, mi ngi wax ne que ci lépp li nga xamante ni moom la ñu soxla, caabi boobu Yeesu Christ la tudd. Magasin Yàlla, caabi bu koy ubbi, Yeesu Christ la tudd. Kon ci tur googu la ñuy war a di ñaanee.
Loolu moom wax dëgg Yàlla dalal na xel, dalal na xel lool. Mais ci kaw loolu, waa léegi ci kaw loolu, su fekkee ne caabi ubbi magasin Yàlla Yeesu la tudd, waa léegi ñi nga xam ne xamuñu Yeesu, ñoom bu ñu ñaanee, est-ce que Yàlla dina nangu seen ñaan?
Waaw, nekk na layte bu am solo. Xam nga, Yàlla yërmande la. Yàlla yërmande la. Ndaxte téere gi mu ngi wax Yàlla dafay wàccee naajam ci ñi soxor ak ci ñi baax. Loolu rek wane na yërmande. Waaye nag fu mu gën a baaxee, Yàlla nee na fii la gën a baaxee, nii la jaaroo yoon. Léegi nag ñun nañu bañ a di jëfandikoo suñu xel, ndaxte lu téere gi jàngale nee na yi ci bu mu ko mënee tënk ci téere, mu ne ci téere Acte Ca saar 17 ci aaya 30, mu ne Yàlla jëfin yi nga xamante ni moom leen doon jëf te xamuñu ko, mooy lu nu nekkee woon te xamuñu woon kii Yàlla. Léegi Yàlla wane nu boppam, feeñal nu boppam. Kon war nañu ñëw ci li nga xamante ni dëgg bu Yàlla feeñal, ñu topp ko. Bu dee ci njalbeen ba nag xamuñu ko woon, Yàlla terewoon mu ngi defal. Léegi nag won nañu yoon gi ne léegi pour mu gën a baax jaareel nii. Kon man war naa bàyyi sama xam-xam, war naa bàyyi sama xel, topp xam-xamu Yàlla, ndaxte Yàlla nee na foofu la gën a baaxe. Ci bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere yi kàddu suñu borom, mooy ci téere yi Jean bu njëkk ba ci saar 5 ci aaya 14. Téere Jean bu njëkk ba ci saar 5 ci aaya 14, lii la jàngale. Mu ne ñun am nañu ci moom yaakaar, mooy ni que lépp luñ ko ñaan ak nu mu munti toll, Yàlla dinañu déggal buñ ko defee, buñ ko ñaanee mu ànd ak li nga xamante mooy gën ci ñun. Xam nga léeg-léeg ñu ñaan oto te yow mënoo dawal, nga ne Yàlla jox ma oto, yow mënoo dawal, jàngal dawal ba pare nga doog a ñaan oto. Yàlla xam na ne bu la joxee oto te yow mënoo dawal, da ngay def safaan, musiba rek ngay lay jur. Moo tax nag Yàlla ci yërmandeem du la ko joxagum. Léeg-léeg ñu ñaan li nga xamante def nii gaañ, mais Yàlla li nga xamante ni dina gis du lu tàmbalee fii ba fële, ndaxte ñun suñu gis-gis dafa lu tubaab wax dafa limité, waaye Yàlla gis-gisam dafa sori. Bu xamee ni que lii dalee gaañ, du la ko jox. Moo tax mu ne am nañu yaakaar googu, luñ ko ñaan Yàlla day xool lu gën ci ñun mu def ko.
Waaw, sa kàddu rafet na, di nga ñu tey te defe naa ne que leer na si bopp ñi ñuy seetaan. Mais ci kaw loolu aussi mu bëggoon xam ñun ban assurance dañu mën a am pour xam ne pour kii xam ne que Yàlla nangu na suñu ñaan, ban assurance, fan lañ koy teg?
Waaw, ci yërmandeem, ci yërmande Yàlla. Xam nga Yeesu dafa jël misaal ci waajur ak doom. Xam nga ñun bu nu amee sunu doom, dañuy bëgg sax ku xeex ak moom ñu fekk ko, bu dee ñoo ko ëpp doole ñu won ko ne ko waroo dóor sama doom. Léeg-léeg dama koy jël ci misaal, léeg da nga gis waajur doomam feebar, bu sañoon moom mooy feebar, doom ji wér. Mooy wane ni que yërmande bu mu am ci moom. Kon ñun sunu assurance mooy lan? Mooy dafa war a lalu ci yërmande Yàlla. Yàlla ci yërmandeem nag fa lay sukkandiku pour defal nu lu gën buñ ko ñaanee, parce que du ñu jox mukk li nga xamante ni daf ñuy gaañ. Du ñu jox safara li nga xamante day lakk suñuy loxo. Du ñu jox poson li nga xamante daf ñuy rey, mais daf ñuy jox li nga xamante ni dee ñuy jox bànneex, comme aaya gi ni nga ko waxee woon. Yàlla biy joxe dafa bëgg mu jur bànneex, mais pas ay naqar ak i rongoñ.
Jërëjëf frère bi yaay, wante man am naa lu ma soxal torop. Yàlla yërmandem boobu ci kan la ko wane ba mun ñun ñu mun koo gis ba mun koo jëfee? Ci kan la ko jaarale? Loolu laa bëggoon nga leeralal ñu ko.
Xam nga dama koy rafetlu bu baax layte gi le, ndaxte Yàlla du defal Paul bàyyi Jean, ndaxte bu mu sàkkee doomu aadama xoolul ku ñuul, xoolul ku weex, ñëpp la yemale. Pour fësal loolu gën ko pour ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan ci jàngat gi nga xamante ni moom la sanctuaire jàngale. Gis nga sacrificateur bi, li nga xamante ni moo nekk ci dënn gi mooy lu tubaab bi di wax pectoral bi. Amoon na juróom-ñaari li ñuy wax ay per. Per yi dañoo bari ay couleur. Dafa doon tekki ni que Yàlla du amul xaajaarloo, ci kenn, ñëpp la bokk yemale. Kon ci dënnu Yàlla ñëpp ci xaj. Loolu la bëggoon jàngale. Kon xewal yu Yàlla indi ci kaw suuf, ñëpp ci xaj. Moo tax bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téerey Romain ca saar 8 ci aaya 32. Téere Romain ca saar 8 ci aaya 32, mu daal di wax li ni le: Yàlla bi nga xamante ni dafa joxe doomam ngir mu génnee nu ci lépp li ni noot, kon moom du nu mën a bañal dara. Xam nga kiy joxe doomam pour yow nga bañ a dund nakar, kon du la bañal li nga xamante ni mooy sa bànneex. Kon ñëpp ci xaj. Li Yàlla moom ñëpp la ko ubbil bunt bi, ku nekk mën nga dugg ba jot. Boo tàllalee sa loxo, Yàlla dina ci def li nga xamante ni lu ëpp sa njort.
Ci kaw loolu aussi am loo xam ne aussi saxal na ma Yàlla moom naka lay dañuy xam ne que moom tontu nañu suñ ko ñëwee ñaan, naka la ñuy xam ne Yàlla mi tontu na suñu ñaan?
Waaw, gis nga Yvonne, nekk na li nga xamante ni dañ koy mën a tënk ci kàddu borom bi. Comme kàddu borom bi leen di waxtaane, bu nu jàngee bu baax li nga xamante ni mooy téere Matthieu ci saar 21 ci aaya 22, Yàlla mu ne fii ci kàddu gi, mu ne lépp li nga xamante ni ñaan ngeen ma ko mu ànd ak ngëm, loolu le gëm leen ko ni di ngeen ko jot. Xam nga lan mooy ngëm? Ngëm mooy wóolu Yàlla. Ci misaal, pour mu gën a leer ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ni déglu, mooy gis nga yow da ngay dem bëgg a dem marché, ki nga xamante ni mooy dawal car rapide bi, xam nga yow xamoo fu mu jàngee dawal, xamoo ndax am na permis, xamoo ci dara, waaye yow da nga dugg am yaakaar ne que dina la yóbbu ba buntu marché. Kon loolu du gëm. Kon nag ñun suñu bopp dañu war a toog comme nu ñu toogee ca car rapide bi. Gis nga tey ji booy dem Tilène, yoon gi dafa jub, mu am lu tubaab bi di wax embouteillage, xat-xat. Moom dafay jaare li nga xamante ni mooy boo ñëwee ba école Manguier, mu jaare noonu ci wetu police ba wiiri, daal di génnee Gueule Tapée, mën a fël Tilène. Mais yow boo yàkkamtee da ngay yuuxu ne yow foo may yóbbu, moom mu ne la noppil, xam naa yoon gi, foo bëgg a dem marché Tilène, nga ne ko waaw, mu ne la noppil, bu ma jaaree yoon gi dinañu àgg. Moo tax nag lu nu aaya gi wax mu ne ñun dañu war a ñaan Yàlla ànd ak ngëm ni ko dinañ ko jot. Kon loolu mooy gëm. Gëm da ngay doylu Yàlla, yaakaar ci moom ni ko li nga ko ñaan tey jii di nga ko jot. Mais nag moom mooy xool ndax baax na ci yow. Bu baaxee mu def ko, bu baaxut na nga xam ni baaxut ci yow, nga continuer sa yoon te gëm ni que lu gën rek lay def ci yow.
Ah, kon di ngëm baax na ci doomu aadama. Ma dellu si waat di la laajaat ne la di moom, est-ce que Yàlla tey fu ñu toog ba xalaat ne que fii lii mënutul nekk, amatuñu ci benn yaakaar, xalaat nga ne Yàlla bu ñu taxawee ci moom, moom suñu kii boobu nga xam ne gisuñ ci benn issue, moom tey dinañu génne ci kaw loolu?
Waaw, ba tey ci jàngat gi nga xamante ni mën nañ koo jàng ci kàddu borom bi, ma bëgg naa jàng ci li nga xamante ni mooy téere yi Luc ba tey, ci li nga xamante ni Luc 18 ci aaya 27. Ci aaya 27 lii la wax, Yeesu daal di wax ni: Li nga xamante ni tële na nit ñi, jaaxalul Yàlla. Xam nga ñun léeg-léeg lu tubaab bi sax wax na ko, nee na nit day am yéene, waaye Yàllaay motal. Man am naa yéene dem fu ñuy wax Canada, gën a mën a yokk sama xam-xam, loolu yéene la ci man, waaye awma mën-mën bi, dama tële. Mais Yàlla mooy xool ndax gën na ci man, mu def ko. Moo tax lu nu jaaxal jaaxalul Yàlla, lu nu tële tëwul Yàlla, lu nu ñàkk Yàlla am na ko. Kon moom dafa woote boppam ne mooy aji mën gi, mooy ne que dara tëwu ko ci àdduna. Xam nga tey jii mënoon nañu defal lépp, mais bu dee def ci rax lu ñuy gaañ, kon ko loolu du ànd ak bànneex. Léegi nag léegi moom day rocc lu ñuy gaañ, mu jox nu lu gën. Mën na yéex, mën na gaaw itam.
Waaw, ma dellu si waat ci, defe naa sax li ma lay laaj ni mooy nekk sama mujjantalu laaj ak yow, mais pour tey rek dañuy dellu si waat ci plateau bi. Waaw, léegi dama bëggoon xam ci kaw loolu, ndax Yàlla mën nañu defal lépp luñ koy ñaan, mën nañu ko naka laa koy tënkee sax, ndax lépp loo xam ne ni rek ñun ñëw nañ ko di ko ñaan, moom mun nañu ko defal.
Waaw, ma rafetluwaat layte gi, ndaxte gis nga Yàlla ci yërmandeem ba tey ci lay sukkandiku. Comme sunu jàngat bi weesu lu mu nu waxoon ne maa ngi taxaw ci bunt bi fëgg. Kon ñun lu nu soxla ba moo koy indaale. Kon lépp luñ ko ñaan mën noonu ko defal. Ci misaal, ñi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ni seetaan, mu daal di bëgg naa leen wax lile. Amoon na ab diir ma jóge woon na fii di nga xamante ni mooy Medina, amoon jamono ma dëkkoon Wakaam, may bëgg ñibbi, ma yoroon sama moto, mais man bu may dem Medina defoon naa ci essence bu doy bi nga xamante ni mën na ma yóbbu Medina, ma delluwaat Wakaam. Gis nga bu may ñibbi boobu mi ngi toll ci diggante minuit, te jamono jooju ci yoonu Wakaam bi fu Elton bi nekk léegi dara amu fa woon, dafa lëndëmoon. Ma àgg ba bërëb boobu moto bi daal di fay, ma jaaxle, ndaxte jamono jooju dañ doon wax ni que am na ñi nga xamante ni ñoom dañuy faat doomu aadama yi. Sama xel dem ci loolu, ma ragal, ma daal di ne ah borom bi, boobu maa ngi puus moto ba di ko puus, ma daal di ne borom bi, ci sa yërmande dama la ko ñaan nga génnee ma ci jafe-jafe ji, te am naa taxawaay bés bu may jàngale ci ñaan, ndax yow da ngay déglu ñaan, seede gi dinaa ko jàngale, dinaa ko waxtaane. Gis nga ba may puus moto ba ab diir rek mu am ku taxaw, mi ngi yor motoom, dégguma bruit ba de, dama jékki-jékki gestu rek gis benn jëmm yéeg ci moto, mu ne ma yéegal fi sa moto. Bu ma yéegee comme ni ko xale di defee remorque bu mu jël tànk bi teg ci sama gannaaw moto. Gis nga keroog Yvonne, guddi la de, musuma xëlee noonu, moto bi di xël, maa ngi tiit. Moom xam nga lan la may laajte, ndax dañuy jàdd càmmoñ wala ndeyjoor rek la may laajte, bëriw ci wax de, ni ñuy def dañuy jàdd càmmoñ wala ndeyjoor, bu mu ko nee càmmoñ ñu jàdd. Gis nga bu ma àggee ci fu ma dëkk, fu may xëcc moto bi nii pour mu taxaw, bu ma gëstoo gisuma kenn, man dong ci koñ ba. Man ne lii de yéemu na, mais comme man damay jàngale kàddu borom bi, xam naa li nga xamante ni mooy Soom 34 ci aaya 13 wax mu ne malaaka bi nga xamante ni mooy wàllu ñi gëm Yàlla dina leen wàllu. Bu ma dugalee moto bi ca biir néeg ba, dama sukk ni borom bi yow da ngay déglu ñaan. Moo tax ma bëgg a jàng li nga xamante ni mooy téerey Éphésiens ca saar 3 ci aaya 20. Éphésiens saar 3 ci aaya 20 mu daal di wax li Kii nga xamante ni mën na def lalu ci kàttanam, kooku ci yërmandeem bu amul dayo dinañu defal lépp lu ko ñaan. Kon xam nga man damay sukkandiku ci sama néew doole, moo tax yenn yi mënuma ko, waaye Yàlla nag ci kàttanam lay sukkandiku. Moo tax yow mi may déglu, bëgg naa nga wéeru ci kàttanu sunu borom. Amul dara lu të sunu borom. Mooy aji mën gi, mooy aji kàttan gi, mooy aji sax gi. Foo munti toll ak jafe-jafe boo munti am, defal na ma ko nag. Yow mu may déglu, yow itam mën na la ko defal. Moo tax may ñaan ci yërmandewam, ci kàttanam nga mën cee wéeru ba lépp lu nga soxla Yàlla defal la lu gën. Loolu laay lay ñaax, di leen jox dig daje ba beneen yoon.
Jërëjëf frère Denis. Mbokk askan bi, defe naa dégg ngeen di témoignage bu puissant bi suñu frère def. Ñu ngi leen di jox dég ci kaw loolu, ñu ngi tàggatoo ak yéen, di leen di jox dig daje ba beneen yoon. Jërëjëf.